Production ñoo jëm ci journée bu neex, samedi 2 août 2025, 20e édition drapeau docteur madame Aïda Mbodj, délégué général DRFJ, la Lionne du Bawol. 20 at madame Aïda Mbodj ànd ko ak Bawol Production, ànd ko ak doomam Assane Ndiaye, muy lu yàgg. Olof Ndiaye nee na lu yàgg dëgg la, journée bu rëy la nar a doon. Tigre Junior moo ciy daje ak BMW, mu am ay combats spéciaux yu neex. Sélémélé war ci bëre ak Pape Yekini. Tonnerre numéro 2 di ci daje ak Ronaldinho. Abdou Diassé numéro 2 war ci jàkkaarloo ak Talfa numéro 2. Combat préliminaire yi nii la tëdde: Aydara moo ci bëre ak Boy Diobass. Cheikh Kayma war ci daje ak Baye Wali. Përka war ci jàkkaarloo ak Mbëru Géwël. Gamou Gueye moo ci bëre ak Ala Accu. Fils de Ali moo ci daje ak Boy Seydi. Sakou Ciment war ci daje ak Thiatou HLM. Waaye nag Assane Ndiaye yabul foofu, dafa jëlee ay mbër ca Espagne indi leen. Sayara moo ci daje ak Etieje Samoura. Caatu Tëngéej war ci bëre ak Ozobio. Caatu Ndakaaru war a daje ak Miguel Maxorero. Assane Ndiaye mi ngi ànd ak ñi nga xam ne ñoo koy faral ci gunge ci journée yu mel nii, muy boisson originale waa Ndoukoumane Group indi ko ci réew mi. J'adore ETDR, Cobra la boisson énergisante bi xew ci jamono, ak le Groupe Futurs Médias, waaye tamit ak la 2STV. Dugg bi yomb na lool. Tribune 2000 francs, loge.
Albourakh Events.
Asalaamaaleykum mbokk internet Albourakh TV, nuyu leen bu baax a baax, kontaanee waat leen, ziar leen comme ni ma koy waxee. Yaakaar naa ne nag maa ngi toppaat événement ba léegi, maa ngi fi ak beneen champion. Yaakaar naa ne kuy bëre si ku nekk victoire ngay uti, waaye victoire bi nag tey da ngay am, suba doo am. Mook defet ñoo ànd. Yaakaar naa ne ñaari ndam mooy dugg, waaye benn ndam mooy génn. Ma toog ki nga xam ne mooy adversaire Coly Faye, moo doon adversaire Coly Faye, autant pour moi, di Gackou 2 doon bëre ak Coly Faye. Yàlla def na Coly Faye moo ko daan jël bu amul benn wérante. Ma nuyu ko, laaj ko naka la waajalee combat bi, defet bi lu mu ko def, fan la jëm, lan moo nekk si kanamam moom Gackou 2. Ziar naa la, bàyyi la nga nuyu ko internet yi.
Waaw, delloo ziar Ndeye Mbacke, maa leen nuyu, di nuyu mbokk internet di Albourakh TV yëpp, di nuyu borom kër gi Baye Ndiaye, di nuyu Aziz, di nuyu képp koo xam ne yaa ngi bëggee Gackou 2, di jàppale Gackou 2, maa ngi nuyu ñëpp waaw.
Ginnaaw ba ma la nuyoo, balaa may ñëw si làmb ji dañ ko bëree rek, wàccaay combat bi waajaloon Coly Faye métti woon.
Ah non, ñun moom daanaka ni ñuy waajee combat comme ni ñu daan waajee combat rek, dinañ def suñu wareef yëpp nag, lu ñu war a def lu nekk dinañ ko def, dinañ entraîner, dinañ ñaanlu, dinañ def li ñu war a def lépp, xam nga. Li si des nag si loxo yàlla la nekk, waaw, yàlla mooy séddale.
Ngay bëre koo xamante ne nii yaakaar naa ne ci deux wala trois défaites la tegle, yow nga jóge si victoire dem jël ko, choix bi lan la woon? Nga jël ko?
Non, loolu wax naa si sax, wax naa si, waxaat si. Loolu moom du choix bu ñu waroon a jël, du moom nekkuloon suñu choix quoi pour bëre ak moom, mais yàlla daal, yàlla def na ñun ñoo war a bëre. Moo tax bi ñuy contacter yeneen mbër yi bëri, suñ combat ñoom sottiwul, xam nga. Ñu dem ba nga xam ni dañoo dem ba nga xam ne amatuñ choix, moo tax dañ ne ku ñëw baax na moom. Looloo tax suñ combat moom taxaw, te yàlla noonu la ko bëgg woon tamit, waaw.
Dañuy ñëw directement si biir géew gi, arbitre bi mu sifflé, mën nga ma ñëwaat ci ni nga bëree ak ki nga xam ne mooy Coly Faye?
Ni ñu bëree mooy arbitre dafa sifflé, ma dox si kaw, ñu bëree, ma jàpp ko, ñu def action, génn saako yi, bëree ba mi-temps, après ñu ñëwaat, ma song ko, xaw rëpp, mu daw di ma wër nomba, ma jàpp ko, dóor mbot, ñu ànd. Waaw, léegi après arbitre bi dem VAR, jox ko victoire.
Foofu noonu ñu gis nga tenter action, da ngaa jàppoon ne daanoo koon, parce que ñu bëri nee nañ instant boobu daanu woon nga.
Daanu ko
Bi ngay def action.
Ko def action nu muy daanoo boobu, daanoo guma. Biñ demee bi ma defee action, arbitre bi moo ñu kii, nu mu tuddati sax, arbitre bi ak VAR bi moo ñu àtte, waaw. Mais foofu fekk joxe guñ kii kay daanoo ko, waaw.
Yaakaar naa ne nag Coly Faye champion la, daan bi mu la daane nga mel ni comme si que lu la bett la, jàppoo woon ne Coly Faye mën na laa daan.
Ah non, kenn du dem guerre di jàpp ne dañ laa war a rey. Donc moo la ku dul Coly Faye sax, su may bëreeg moom damay jàpp ne dama ko war a daan, waaw. Coly Faye nag moom ndaanaan la, champion la, su ma daanee war na ma mën a daan, waaw. Yàlla may na ko ndam sama kaw, maa ngi koy sant yàlla di ko ñaanal.
Ndam lu jikko.
Keroog laa fekk si li nga mënee de, li nga mënee la la fekk si daa mel ni.
Comme lan?
Li nga mënee.
Kon lan la?
Bëre bi, xeex bi, lépp dal da koo jënd si yow.
Ah non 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 non. Ah mais làmb la, làmb dañuy bëre, dañuy xeex. Bëre nañ, xeex nañ. Waaw, bëre nañ, xeex nañ. Waaw, moom champion la, war na maa mën a daan, waaw.
Keroog ñu bëri jàpp ne Gackou 2 ñëwul ndax dañuy gis bu la sëqatalee des fois yaay arrière ba supporter ñëpp jubilé, ñu bëri jàpp ne dañu la jàppoon mystiquement, loolu am na wala?
Su ma sëqatalee?
Yaay arrière, ñëpp supporter yi nga xam ne ñooy ànd ak ki nga xam ne ñooy tarkindaa bi dañuy kontaan, dañuy jàpp ne fu mu ne nii seen mbër ñoo mën.
Arrière moom mosuma arrière si combat bi. Waaw, moom moo doon arrière, moom moo arrière ba si saako yi si kii ba, mais man mosuma arrière si combat bi. Waaw, Yàlla may na ko ndam nag, maa ngi koy ñaan mu jik ko, mais moom arrière moom làmb li mu ci arrière bëriwul, waaw.
Aïcha nee na comme ni nga ko waxee, nee na li mu si arrière bëriwul. Nga doon bëri koo xam te ne nii tegle na ñaari défaite mu daan la, fu mu ne nii Gackou 2 kan moo nekk sa kanam ak lan moo nekk sa kanam yow?
Waaw, ñi ma war a bëreel rek champion kii moom làmb ji moom yaatu na, adversaire yi bëri nañ, xam nga ñi ma war a bëreel bëri nañ, ku ma Yàlla booleel rek ma bëre ak yow. Waaw, may man instant bi nii topp ma benn mbër pour du ko laaj wala may kii li mu fi def mi ngi nii tàkk, li mi ngi nii tege, kon aw ma dara lu may kii, lu may yàqamti wala lu may topp di topp benn mbër di ko laaj. Waaw, ku ma Yàlla booleel daal ma bëre ak yow.
Ku la Yàlla bëre, ku la Yàlla boole nga bëre ak moom, da ngay tànnat bu baax a baax comme li la daloon bañ laa dalaat, ndax da ngaa ne woon yow da nga doon da nga amul adversaire, ku ñëw rek baax na, ku ñëw nga jël, ndax bii paa da ngay segg seggaat ñi nga war a àndal, ñi nga war a bëreel wala?
Non, du ma segg ñi ma war a bëreel rek, maanaam ñi nga xam ne koo xam ne sama combat yow jaadu na rek damay bëre ak yow, du ma nekk di tànnaat wala may nekk fii di segg seggaat.
Xool fu nooy.
Non non, du ma xool fu nooy tamit, fu nooy amu fi sax, làmb ji amul fu nooy, man mënu ma am combat bu nooy.
Ndax?
Non, man du ma maanaam li tax mënu ma am combat bu nooy, du ma noon du ma ko nooy, moo tax mënu ma am combat bu nooy. Du ma bëre bëre bu nooy, man du ma bëre bëre yambar.
Lu xat nga bëgg.
Waaw, moo tax waaw.
Lu xotee. Comme Gackou 2 rek, yaakaar naa ne nii la mel, dafa cool, dafa sedd comme d'habitude. Li ma lay wax rek te bokk na si mbër yu gën a yaru. Jàll nañ si loolu, événement amoon na, événement bu mag, Balla Gaye 2 ak Siteu doon bëri grand combat bi. Ni combat bi demee, ban leçon nga ñu ci mën a jox?
Ban leçon?
Ni combat bi demee, ñu naan Balla Gaye blessé na, waru woon bëree, risque la et tout.
Combat bi waaw, loolu yëpp am na. Combat bi loolu yëpp am na. Combat bi bu doon benn mbër du bëre, loolu yëpp xam nañ ko moom, mais tamit noonu la Yàlla noonu la ko bëggee woon. Tey jii nii am na loo xam ne bu ko defoon, bu ko neexoon déclarer forfait, bu ko neexoon tamit bu ñëwee day def bëri yaafus, waaye tamit gu bëri na. Balla Gaye ku ne xam na ni ñëw na, dëggal na boppam, bëri na, Yàlla may na ndam Siteu. Waaw, bu ko neexoon nii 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 sax mu def, bu mu bëree ba pare mu def recours, ndax mën nañ ni jël amul, ndax kii bi es bi France bi ah anse bi egsi suuf si li mu kii egsiwul si anse bi, egsiwul si anse bi te deful quatre appuis, trois appuis la def. Kon mën nañ ni jël amu fa, mais daa ànd ak ngorom, xam nga, def affaire grandeur ni daan nañ ma, daan nañ ma, waaw.
Mbër bu doy ni Balla Gaye, yaakaar naa blessé, yéen xamoon ngeen ne avant loolu, xamoon ngeen ne dafa blessé avant?
Balla Gaye man si déggoo gars yi, déggoo kii nee nañ si man la blessé.
Loolu laa bëgg a ñëw nag, moom ko rusana wax rek.
Waaw, ñëw si ñëw si Balla Gaye man day contact, dañoo contact, si contact la blessé, day dafa entraîné si combat bi, si combat si contact la blessé, man ak moom ñoo doon contact. Mais nag boobu blessure bi demewul noonu, mais li mu gën a jege combat bi instant boobu loolu la blessure bi gën a metti. Bi mu ñëwee si kii bi, bi mu ñëwee si stade bi mu defee 100 mètres la def faux pas.
Mu yokk affaire bi.
Waaw kay, moo ko yëngal. Bi mu defee 100 mètres, bi mu defee 100 mètres ci stade bi la def faux pas, loolu moo yëngal blessure bi. Waaw, mais blessure bi demeewul woon noonu quoi, gaañu woon na, doon ko defar, di faj, di continuer ay kiiwam. Boo xoolee kii bi nu mu tudd open press bi, dafa sol genouillère, nga xam ni kii am na lu nekk si tànk bi, mais teewu koo def ay mouvement, teewu koo def lu bari.
Mais bi mu ñëwee ba si stade bi ba def 100 mètres la def faux pas, affaire bu yëngu. Léegi nag foofu bu ko neexoon sax def kii, mais ngor la demee ba lii ñëw am, waaw.
Coow noo ko dundee? Balla Gaye dafa blessé, bëri na daan nañ ko doon contact ak Gackou 2 blessé wu, donte ne loolu lu yoon la, ndax ku koy jàppale yéenay sekk loolu.
Waaw, mais c'est normal. Tey jii nii man la mën a ma ñun ñi nga xam ne ñooy ànd di entraîner, bu fekkee day gaañu si entraînement, si ñun la, si ñun ñoo ko mën a gaañ. Xam nga, c'est normal. Tey jii nii man mii mënoon na ma gaañ si entraînement, keneen tamit, keneen ak keneen. Chaque jour nit day gaañu si entraînement, ñun ñëpp dañuy gaañu. Waaw, Yàlla noonu la ko foofu la ko dogale woon. Gis naa si gars yi des fois nag ñuy commentaire yi, gars yi di commentaire ay su ma la jàppee, ñu bëri nañ ni fan su Balla Gaye yi ndogalu Yàlla la. Balla Gaye daan bëri daan, bëri na daan ba tàyyi. Balla Gaye lekk mbër rek la deful si stade bi. Balla Gaye defal nañu lépp. Barki dem woon na ma téléphone ñu waxtaan. Xam nga, ñu ngi koy encouragé, di ko ñaanal bu baax a baax a baax a baax. Moom bu demee ba may woo di ma encouragé, xam nga ni kon moom sant na Yàlla. Waaw, moom affaire yi jëlee na ko kii quoi, positivement. Mais nag ñeneen ñi nañ ko jëlee positivement rek, ñu xam ne loolu ndogalu Yàlla la, te xam ne waaw, làmb la quoi. Te ñun ñi nga xam ne ñun ñooy entraîné, ñun ñoo mën a gaañante, ñoo mën a jëriñante, ñoo mën a defante lépp, waaw.
Yaakaar naa ne kaddu yi rafet na comme ni mu ko waxee, nga bëre nga contact ak kenn mbër bu mag la, mu blessé wu, mu daanu ba woowaat la, loolu ban yëg-yëg nga si am?
Ah non, mais loolu moom, xam nga tey jii nii moom sportif la. Xam nga ñeneen ñi ñoo xamul rek, ñooy nekk di wax affaire yooyu noonu. Mais Balla Gaye sportif la, sportif la, te am na esprit sportif, moom moo tax mu jëlee ko noonu. Mais tey jii nii ku dul sportif tey ak bëgg-bëgg bi ngay am ci moom, da ngay xër ci moom ba nga xam ne buñ la waxee Gàkku moo gaañ ci Balla Gaye rek, mën nga xamee ne Gàkku ala yoo xam ne mën nañ.
Mere la.
Waaw, mais du ñëpp quoi, ñenn ñi rek, xam nga, te ñenn ñi tamit day mbalak. Des fois dañuy wax boo xam ne da nga xam ne ñii day mbalak. Xam nga, ay fu ma la gis naa la amis, naa la door amiskaan, affaire yooyu. Waaw, yooyu lañ may wax de. Mais nag sant Yàlla, xam nga, sant Yàlla, ñun dañ daan bëri daan, tey dañoo bëri ñax, dañ koy sant Yàlla bu baax a baax a baax, waaw.
Comme ni gars yi seetlu rek, mbëru Géejawaay yi quasiment ñëpp a daanu. Seetlu def nga ko. Def nga ko saam.
Waaw, du ñëpp de, am nañu ñi ëpp daal.
Yéen bu diis xanaa.
Ñi ëpp, waaw, ñi ëpp ñoo daanu.
Waaw, kon ñi ëpp ñoo daanu.
Ñi ëpp ñoo daanu, waaw. Yan bi diis tamit daanu na. Am na ñeneen ñi ngi ñaan tamit dimanche Jackson Yàlla may ko ndam, ak képp ku ak Mbay Guy gi ak Mao Junior ak ñeneen ñi nga xam ne dañuy bëri Géejawaay yëpp, bu ñu Yàlla may leen ndam li des ci saison bi yëpp, Géejawaay Yàlla may leen ndam, waaw. Mais nag àdduna noonu la, boo xoolee daaw ñun ñëpp dañoo bëre daan, waaw. Léegi nag ren bu ñu bëree daanu day sant Yàlla rek, ñu xam ne Du chaque jour bàyyi rek nag.
xamuñu loolu de. Chaque jour bàyyi nag daal dina see dugg. Yaakaar naa ne ki nga xam ne mooy Jackson mu ngi bëreek Bombardier, le B52 de Mbour, koo xam ne nekk na roi des arènes ñaari yoon. Tey jii sa mbokk la, Géejawaay la dëkk, doomu Géejawaay la, drapeau Géejawaay la représenté. Taxawaayam si ko baabu lan la war a doon?
Waaw, taxawaay Jackson. Waaw, Jackson moom li taxawaayam moom li mu war a def mooy dem jëli ko rek. Moom Bombardier moom, comme ni nga ko waxee rek, dem yóbbu ko retraite mu jeex, dem bëri ji, attaqué, koñe, gagné, loolu lañ koy ñaanal, waaw.
Dégg naa seen coach bi neen day bàyyi làmb de.
Coach Lamine.
Lamine ko.
Non, Lamine du bàyyi, Lamine day ñëwaat, Lamine du bàyyi.
Dañ koy jëli.
Dañ koy jëli, waaw.
Ko Gackou 2 kontaan naa. Lan ngay wax sa supporters yi ak axlu Guédiawaye balaa ngay tàggatoo?
Waaw, ñoo ngi sant ñëpp ñi nga xam ne doon ñu jàppale. Képp koo xam ne doon nga ñu ñaanal, gis nañ ñaani bu baax a baax a baax, ñoo ngi leen di sant bu baax a baax. Ñi nga xam ne jàppale nañ ma financièrement, ñoo ngi leen di sant bu baax a baax a baax. Ñi nga xam ne tamit jàppale nañ ma seen doole ak seen xam-xam, maa ngi leen di sant bu baax a baax. École bi, encadrement mystique bi, encadrement technique bi, ñëpp, supporters yi, ñëpp, képp kuy bëggee Gackou 2, maa ngi lay sant bu baax a baax a baax, di la sant. Alamine Aziz, affaire bi egseegul, dégg nga, Alamine Egseegul de, waaw, na ñëw.
Moo la gën a xam.
Waaw, xam na li ma koy wax. Kontaan naa si yow Ndeye Mbacke, di kontaan si yéen ñëpp. Waaw, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Waaw, merci beaucoup.
Ay te ñu bëggee ko bu baax a baax, di ko encouragé comme ni ma ko waxee, di encouragé bu baax a baax ki nga xamante ne ni mooy Gackou 2, daan ko beneen yoon mooy dàq incha Allah. Bég si yéen bu baax a baax internet yi. Ziza la woon, Ndeye Mbacke. Et attends, Ziza dafa am koo xamante ni nag soo ba léegi mu ngi kaas, muy Omar Ndiaye, Omar bu Garga Mbossé. Nee na ma dox doom mooy dédicace yow na sama mag nga, ah loolu yàgg la, démb la. Ah bëgg naa la bu baax a baax, Omar Ndiaye, Omar bu Garga Mbossé, borom Italie, kontaane la bu baax a baax. Jox leen di daje beneen yoon ak beneen daanaan. Ziza la woon, Ndeye Mbacke, Albourakh TV, jaajëf.
Mbokki amateur yi, Assane Ndiaye et son label Bawol Production ñoo jëm ci journée bu neex samedi 2 août 2025, 20e édition drapeau docteur madame Aïda Mbodj, délégué général DER/FJ, la lionne du Bawol. 20 at madame Aïda Mbodj ànd ko ak Bawol Production, ànd ko ak doomam Assane Ndiaye, muy lu yàgg. Olof Ndiaye nee na lu yàgg dëgg la, journée bu rëy la nar a doon. Tigre Junior moo ciy daje ak BMW, mu am ay combats spéciaux yu neex. Sélémélé war ci bëre ak Pape Yekini. Tonnerre numéro 2 di ci daje ak Ronaldinho. Abdou Diassé numéro 2 war ci jàkkaarloo ak Talfa numéro 2. Combat préliminaire yi nii la tëdde: Aydara moo ci bëre ak Boy Diobass. Cheikh Kayma war ci daje ak Baye Wali. Përka war ci jàkkaarloo ak Mbëru Géwël. Gamou Gueye moo ci bëre ak Ala Accu. Fils de Ali moo ci daje ak Boy Seydi. Sakou Simon war ci daje ak Caatu HLM. Waaye nag Assane Ndiaye yamul foofu, dafa jëlee ay mbër ca Espagne indi leen. Sayara moo ci daje ak Etieje Samoura. Caatu Tëngéej war ci bëre ak Ozobio. Caatu Ndakaaru war a daje ak Miguel Maxorero. Assane Ndiaye mi ngi ànd ak ñi nga xam ne ñoo koy faral ci gunge ci journée yu mel nii, muy boisson originale waa Ndoukoumane Group indi ko ci réew mi. J'adore ETDR, Cobra la boisson énergisante bi xew ci jamono, ak le Groupe Futurs Médias, waaye tamit ak la 2STV. Dugg bi yomb na lool. Tribune 2000 francs, loge.